Futurs Médias, puisque télé bi moom daanaka bokk na ci patrimoine u Sénégal. Donc colonel Kane moo ko jiite. Ñu ngi leen di ndokkeel. Léegi la ñu fi ñëwoon di ñu ziar ci plateau bi. Ñu fas yéene nag tàmbali waxtaan bi ak sunu gan di Cheikh Aziz Ndiaye. Cheikh Aziz, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, ndokkeel la, bég ci nii nga ñu nangulee doon ganuk Midi Plus bi tey ci àjjuma bi. Ñu bàyyi la nga nuyoog téléspectateurs yi ak internautes yi nga xamante ne ñoo ànd ak ñun ci Télévision Futurs Médias.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di ziara, di la nuyu yow Pape Cheikh.
Ñu lay fay.
Di kontaan ci gisewaat bi, di la jaale tamit sunu yaay ji nga xamante ne moom moo fi jóge bu yàggul, doonoon seen xarit, waaw, doon seen jegeñaale. Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yëgal ko àjjana yi gën a kawe. Di wax ne namoon nañoo jàkkaarloog yéen nag, waaw, di la laajte waxtu wu jot nag, di kontaan tamit sa liggéey ak ni nga koy déroulé ci képp ku fi mën a ñëw. Dégg nga, ñu ngi la ci félicité, di la encouragé tamit bu baax. Jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan nañu. Defe naa bëri na ay laaj yoo xamante ni dinañ la ko jébbal, di ko xaar itam mu jógee ci ndaw ñi surtout, parce que defe naa mag ñi dañu koy faral di wax, ndaw moom mooy avenir u réew. Ñu dem nag ba toll ci jamono joo xame ni yenn saa yi dootoo xamante réew mi lu mu lay nuru ci xale yi, donte am na ci ñu ci bëri ñoo xamante ni ñu ngi jaar ci yoon wi, waaye am itam ñeneen ñoo xamante ni xëy na réer a tax jaaruñ ci yoon, ci ñàkk yar, ci am liberté wu wax lu leen neex, ci ñàkk sutura. Ni ndaw meloon bu njëkkaan daanaka melatu ko. Te waajur yu bëri dañu am yaakaar ci guide religieux yi, ndax xale boo ci gis rek am na ci sang boo xamee ni yaakaar na ci moom. Bëri na ci ay ndaw yoo xamante ne ñu ngi sa ginnaaw. Mais point bu njëkk bi di guide religieux ak ndaw ñi, yow ban regard nga am ci ndaw ñi de façon générale actuellement?
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla ci boole gi ñu boole ci débat bi, di wax ne lu am solo la. Gis-gis gi ma am nag ci ndaw ñi jamono ji, ñu ngi koy tuddee lu nekk, waaye man li ma koy tuddee mooy ñàkk diine.
Ñàkk diine.
Waaw, loolu mooy mbir mi gën a màgg, ndax doomi aadama ci boppam dafa soxla jaamu Yàlla, maanaam soumettre ci dara di ko xaar si boppam. Doomi aadama yépp a ko soxla, rawatina nag sunu Sénégal gi nga xamante ne dañoo mës a nekk ci ndigal ak soumettre ci ron kilifa. Wax ji nag, bés bu nekk dama koy fiiree benn borom xam-xam bu rëy bu ñuy wax Mahatma Gandhi. Dafa am lu mu wax, mu ne nit ki buy dund sans religion dafay mel ni gaal gu amul gouvernail. Maanaam Waaw, da ngay mel ni gaal goo xamante ne, bato boo xamante ne yëpp na lu ne, yëpp ay marchandise, yëpp ay doomi aadama, ñëpp di xaar mu teeri ji, te amul lu ko guidé, maanaam amul gouvernail lu ko guidé mu jëm ci teeru ba mu jëm.
Da ngay mel ni ku vide.
Mu ne ko nit kuy dund sans religion day mel ni gaal googu di tëmb ci kaw te amul lu ko guidé. Mu ne ko nit kuy dund sans religion dafay mel ni réew mu amul constitution, ndax doomi aadama réew la. Kon jëye ji ngay xaar ci bato boobu di dox sans gouvernail, jëye ji ngay xaar ci réew mu amul constitution, doublé ko, moom moo nar a feeñ ci nit kuy dund sans religion. Te religion, ñun boo demee ci jànk tubaab bi, dañoo tudd ne mooy religare, maanaam luy relier sa fond ak sa forme, parce que ñëpp seen fond dëgg la, ñëpp seen baatin, seen fond dafa baax, ndax nit ki luñ ko taxé taxé, da ngay gis mu xëy rek def benn fee boo xam ne da nga naan pourtant kii ku baax la de. Loolu nag.
C'est vrai que ça arrive.
Voilà.
Dafay am tout.
Ci ñëpp nag. Même ñi ñaan yéefar yi ñi gën a bon ak li leen mën a taxé rek, da ngay gis ne dañuy rëccal def loo xam nga ne non.
Pourtant kii nit.
Waa, gis nga loolu nag nga xamante ne mooy source doomi aadama, mooy valeur am. Loolu moo tax religion am. Ñi ci apte nag totalement, ñoom lañ doon tuddee yonantu yi. Ñu lim ko ba ci 124. Ñoom ñëwuñ lu dul gindi doomi aadama, jël biiram bi dëgg boole kaak biteem. Kon religion yemut ci julli yu bëri yi, woor yeeg pratique yi. Pratique yi du dara pour nga confirmer sa identité en tant que musulman wala en tant que chrétien ci religion bi nga bokk.
Pour confirmer sa identité rek la. Mais dëgg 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 dëgg, li ñuy doyee religion mooy jikko. Mooy jikko, mooy comportement. Loolu la ñuy doyee religion. Te comportement boobu nekk ci yow, même ñi nga xamante ne jaarul ci religion, jaar nañ ci aada mu ne ci ñoom. Boo demee Chine, religion du fa numéro 1. Boo demee Chine, ay Japon yooyu, religion du fa numéro 1. Mais xoolal ni ñu yaroo.
Comportement.
Waaw, xoolal ni ñu doonee nit. Xoolal ni ñu avancé. Te pourtant rayuñu leen ak ay waaraate yu dul jeex, ak ay aaya alxuraan ak ay hadis, mais ku leen gën a yaru amut ci àdduna bi.
Et pourtant ñun, on a tout ça.
Voilà, léegi nag ñun niñ koy pratiquer ak tamit quintessence bi lañ xamut lan la. Quintessence su religion, jikko la, comportement la, mais du pratique. Pratique yi ak accoutrement bi, loolu confirmer sa identité en tant que ki bokk ci religion sàngam. Pour ñu ne ah, comme ni ko yonent bi waxee ne boo leen gisee kuy jaabante di dem ci jàkka ji bés bu nekk, na ngeen ko seedeel ngëm. Ndax bés bu nekk mu ngi jaabante ci jàkka ji, la ne sa xol ba na ngeen ci maandu.
Moom la tubaab naan l'habit ne fait pas le moine.
Voilà. Léegi nag fi mu toll nii, bu ñu toogee ba jamono ji, ah, ñëpp gis si ndaw ñi ne ah waaw, ñëpp dérive am na, nit ñi tiit nañ.
Crise de valeur.
Voilà, ñaar moo doon yar sénégalais yi, Pape. Bi ci njëkk moo doon sëriñ si, maanaam chef religieux yi, sunu mag ñi. Deuxième bi moo doon état bi. Te ñun ba ñuy gën a doon xale, gis nañ ne bu ñëwoon kii homme d'état la rek, da ngay gis ñëpp respecté ko. Mais léegi bu ñu nee kii homme d'état la, nit ñi duñ ko xoromal. Am na feebar bu am. Suñ ne te Pape Cheikh, boo xoolee Sénégal, ndaw ñi dafa am benn dañoo découragé wu ci ñaar. Ndaw ñu bëri dañoo découragé wu ci sëriñ, dañoo découragé wu ci homme politique.
Lan moo waral loolu?
Voilà, parce que ñoom ñoo leen joxatul confiance ba ñu amoon ci ñoom. Wala boog ñu ëpp ci ñoom joxeetuñ confiance en tant que homme religieux, en tant que homme politique.
Kon donc ñoom kilifa yi ñoo njëkk a faillir.
Voilà, bokk na ci. Moo tax nag fi mu toll nii wax ji dafay yaatu, kon kenn ku nekk dañ koy wax na jekkalaat toogaayam, parce que mënoo ñàkk ci réew mi. Parce que réew mi ci boppam, ñi koy atte mooy politiciens yi, kenn mënu leen fi dindi. Te boo waxee ne politiciens ñu ne ah, fenkat yi. Nga ne sëriñ ñu ne ah, nitu intérêt yi, wala ñu bëgg ñu yomb yi. Mais bu ñu demee ba jeunesse bi nga xam ne ñoom ñaar ñooy sunu si lañ war a jafandiku, yëg ne ñun ay sénégalais lañ, ay africain lañ, delloo ñu dégg suñ identité. Te ñooñu ci boppam, ñooñu ñàkk a bañ a faaleeti wala joxatuñ ñu importance. Léegi nan la ndaw ñi di def? Dérive bi tàmbalee na loolu. Waaye tamit nit suñ ko gëmul dafa war a gëm boppam, suñ ko bëggul na bëgg boppam, suñ ko xamul na xam boppam.
Waaye est-ce que ndaw bu découragé dina neex a Dina neex a indiwaat?
indiwaat? Waaw, mën na nekk, parce que dundam des na, dundam des na. Te gars yi dañuy wax naan fekk nokkee ngi am rek, espoir añ ci kanam. Moo tax voilà, ndaw ñooñu ci boppam faw ñu dellu ci religion, faw ñu dellu ci diine pour jaamu. Parce que diine, ñu bëri dañuy wax ne, Pape Cheikh, ne diine, am na boroom xam-xam sax yuy wax yooyu naan diine dafay tardeel doomi aadama, diine économiquement sax buñ ko toppee ci réew, te xamuñ ne diine économie sax diine koy dimbali. Pape Cheikh, boo seetloo balaa religion yi di am, nit ñi wala ba tey am na ñuy jaamu nag. Léegi bu fekkoon adduna bi yëpp dañuy jaamu nag, fan la ñuy jëlee jegeti cuir yi? Ñuy jaamu nag duñ ko rey, duñ ko lekk. Léegi fan la ñuy jëlee dàll cuir yi? Fan la ñuy jëlee cap yi? Fan la ñuy jëlee fauteuil yi? Fan la ñuy jëlee li ñu nag jëriñ yëpp? Lekk ci gën a tuuti. Bu fekkee ñuy jaamu nag, fan lañ jógee? Kon économiquement lim ñu nag indil, bu ñu ko doon jaamu, fu ñu jëm? Am na ñuy jaamu safara. Léegi imaginel safara lim ñuy indil bu ñëpp doon jaamu safara. Am na ñuy jaamu garab. Xoolal table bi ma toog, xoolal kër yi, xoolal immeuble yi, li ci garab participer. Bu fekkoon ñuy jaamu garab àll bi ba tey, fu ñu jëm? Am na ñuy jaamu montagne. Xoola or baak diamant beeg pétrole beeg weñ gu ñuul geeg avion yeeg aluminium bi yëpp nekk ci montagne yi. Bu fekkoon ñuy jaamu montagne yi ba léegi, fu ñu jëm? Kon religion moo ñëw indi fi économie. Économie bi dox ci àdduna bi sax, religion moo ñu ko may, parce que moo ñu won nañu du lii, yéen la, yéen la. Ñëpp ne attention, taxaw xoolaat seen bopp. Léegi religion commencé la jàngal ne la ñii ñëpp dañoo sujjootal, dañ laa bàyyee sa bopp, yow yaay kan? Nga commencé nag mu delloo sa bopp, nga ne léegi kon man maay kan?
Li fi ne mooy ñan? Nga gis ne kon responsabilité bi nga am yow ci monde bi. Moo tax ndaw ñu bëri tey bu ñu dawee diine rek, c'est parce que dañ leen am nu ñu leen ko joxee. Te diine dafa adopté ak doomu aadama, dafa ànd ak moom ci lépp. Diine amut lu mu seexlu. Diine seexluwul barab, seexluwul doomi aadama, parce que mooy support am, mooy complément am, moom mooy giddam en tant que doomu aadama ci kaw suuf. Moo tax ñu ne religion mooy religaale les relier sa fond ak sa forme. Rupture bu amee rek, nit ki kenn du xam lu mu doon. Te nit ki ci boppam, bàyyi ma mu ngi ci moom. Xar yeeg nag yeeg bëy yi, Pape Cheikh, yow ba ñuy gën a doon xale sax da ngay dégg mairie naan sa doom ji xanaa mbaama ko jige di
sa
voilà, parce que sens yooyu yëpp a ngi ci doomi aadama. Léegi nag liñ naan xaqiqal muhammadiya, leeru yonantu, pureté boobu moom nag moom ñoo ñëw ñu réactiver ko, mu mëdd loolu, waaye loolu mu ngi ci yow. Bu religion wàññeekoo, bu leeru diine wàññeekoo rek, yooyu ngay déclencher, sens yooyu ñooy déclencher wu ci yow.
Jikkoy animal.
Waa imaginer nit ki dajeek nit rek, mu yor téléphone rek, nga song ko, jam ko, xotti ko, këf téléphone bi daw. Mais kooku du nit, gaynde la.
Dëgg la de.
Heure boobu gaynde la. Léegi naka lañ koy delloosee? Am na ku ma ko laaj keroog ne ma: "Ah waa, mais naka la ñuy fexee ba ñiy violé, ñiy sàcc ak ñiy agressé, song bi ñuy song nit ñi ci sens bu nekk, mais naka lañ koy fayee?" Ma ne ko man de dama ci am benn xalaat. Mooy lan? Nit ki il faut nga xamal ko ne ko loo bëgg dafa am noo koy utee. Dama koy am, dama koy am, dama koy am tey, déedéet, du non, non, loo bëgg dama koy am tey du njëkk, déedéet. Naka la koy utee mooy première xalaat bi. Léegi soo ko ut, soo demee ba ne nii laa koy utee, war ngaa sóoraale waa bu ma ko amul nag, waa après, waa oto laa bëgg ba ci nga ne waa après, waa bu ma ko amoon après, waa bu ma moomoon Dakar yëpp, waa après, waa bu ma moomoon Almadies yëpp, waa après, waa après, daf lay soulager, daf lay soulager.
Il faut toujours ngay wax ci sa bopp.
Sa bopp, waa léegi, voilà, léegi nag, waa léegi nag dellu gi ngay dolli sa bopp. Loolu noonu ci boppam moom mooy religion. Chef religieux bi tamit oowu la ci boppam, mais da lay delloo ci sa bopp. Li ñu naan dellu leen ci Yàlla mooy dellu ci sa bopp rek, amaat bi prise de conscience. Léegi nag Pape Cheikh, nit bu ñemewul boppam, est-ce que dina dellu ci boppam? Keroog maa ngi waxtaan benn waxtaan, waa ji di wax ne ma, bi may wax naan nit ku ne mooy may jàmm boppam. Mu ne ma: "Comment?" Ma ne ko say interprétation, dégg nga, moo lay may jàmm. Ma ne ko nit mën na laa romb, xool la ba romb la, dëgg la, nuyuwu la. Saytaane nee na la gis nga ni mu la def, mais say interprétation moo lay may jàmm. Mën nga ko noo dëkk bi la.
Te interprétation moo sonal nit.
Moo sonal nit.
Moo sonal doomu aadama.
Moo lay xatal, moo lay yaatal, moo lay may jàmm. Kon may jàmm, nit du may moromi doomi aadamaam jàmm. Ku ne yaay may sa bopp jàmm. Comment noo koy may sa bopp jàmm? Mooy say interprétation. Bul nangu vie bi keneen di la ko liiral, yow yaa koy liiral sa bopp.
À condition que interprétation nekk lu positif.
Voilà. Lu positif, il faut être positif, comme ni ma koy waxee xale yi bés bu nekk. Il faut être positif dans la vie. Loolu moo lay may nga am jàmm, moo lay may paix intérieure. Moo lay may tamit paix intérieure. Boo ko amee, il faut mu génn. Il faut nga génn, boo yeewu rek dëkk bi xam ne am nga jàmm, kër gi xam ne am na jàmm. Kon du alal ji moo lay may jàmm, du kër yëpp maa ko moom moo lay may jàmm, du déedéet, déedéet. Lay may jàmm, say interprétation moo lay xatal, moo lay yaatal. Léegi nag loolu moo tax toujours islam wala religion bu ne dafay ñëw rek pour nit ki, li sama sëriñ doon wax naan "Keep far from your outside and be your inside."
Maanaam?
Loolu Imam Hassan dama dégg benn bis mu wax ko, mu ne doomi aadama yi nañu sori seen biti te dellu seen biir. Maanaam nit ki lu muy gën a jege biiram rek, gën a doon nit, gën a mën a téye boppam, gën a mën a jëriñoo boppam, gën a mën a jëriñ jaami Yàlla yi. Parce que sëriñ bi, ñi la bëgg dañ laa sonal, ñi la bañ dañ laa sonal. Parce que ki la bëgg di nga def loo mën ak loo mënut pour mu confirmer mbëggee la. Moom mooy kan? Nit ki war naa libre ba ku la bëgg ku la bëgg moo yem ci yow, loolu personnalité la. Nit ki war ngaa góorgóorlu, ki la bañ ak ki la bañul moo yem ci yow, loolu personnalité la, grandeur la, Yàlla moo koy maye. Mais boo xoolee état yi, président yi, lu mën a xew ci réew mi, da ngay gis kanamu xar kanamu Macky Sall du soppeeku. Lu tax loolu? Sëñ bi, grandeur la. Boo demee ci Europe ak fu mu mën a doon, l'homme fort yi seen xar kanam du soppeeku. Xam nga lu tax? Seen bopp rek lañ nekkal. Boo demee ci école yi, ñu ngi leen di jàngal pour former leen ko, mais ñun dafa ànd ak suñu religion, dafa am ay tic yu ñuy jàngale ci diine, Ci xadis yi, mais du làkk arab yi moo ñu intéressé, mais wax ji ñuy faj ñun moo ñu intéressé. Loolu la ñuy doyee Cheikh Ibrahima Niass. Moo tax damay wax gars yi ne leen bàyyi lépp lu ñuy bëggee moromi doomi aadamaam rek, Cheikh Ibrahima Niass incarné ko.
Parce que moom pédagogie.
Voilà, ak comportement am, ndax nee na sama bët bii ma bàyyi amul kenn ku may koy xool mbañeel tegu ci. Xam nga lu tax? Bët bi ci boppam bëtu Yàlla la, te Yàlla amul dara lu muy xool ne cam. Léegi nag boo jeexee tàkk ci Yàlla, bët bi bëtu Yàlla ngay am. Moo tax toujours yooyu ay sensu njàngale la yoo xamante ne religion ñoo ko moom, te ndaw ñi tey dañ leen war a delloo ci loolu, waaye delloowuñ leen pour nañ dem ci jàkka ji, nañ dem ci jàkka ji, nañ dem ci nangam. Nit ñaa ngi ci jàkka ji te defaruwuñ, ndax yonent bi wax na ne bu fekkee ne sa julli yu bëri yi yokku la lu dul sori ma, kon sa julli gi amul njëriñ. Te doomi aadama waxtu bu jot war naa créer proximité diggante mook boromam. Ak noo ko mën a créer. Am na koo xamante ne wax maa ngi koy waxtaan ak benn mbokk taalibe démb, ma ne ko Yàlla dafa wax ne nañu màggal barabu Yàlla. Ma ne ko barabu Yàlla yi muy sha'airullah, baatu arab la, ñiy jàng ñoo ko mën a xam. Dee leen ko màggal. Am nuñ ko doon firee, ma ne leen leelu du loolu. Màggal barabu Yàlla yi mooy nit fépp fu muy yëgee Yàlla rek, bàyyi leen ko mu màggal loolu. Am na koo xam ne yëguñ ko ci jàkka ji. Am koo xam ne benn doomi aadama lay xool rek mu yóbbu ko fa gën a sori ci boromam. Kon bàyyi leen ko. Il faut nit ñi am liberté, waaye liberté bi ma gis tey bokkul ak liberté ñun bi ñu xamoon. Liberté bu ànd ak responsabilité bokkut ak liberté kese. Xam nga liberté kese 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 moo indi lii. Wax ku waaw, wax ku ma neex lu ma neex.
Waay wax.
Waaw, ba pare dara du la ci fekk, ñu tudd ne liberté la. Non, non. Doomi aadama yi nag, ñi nga xamante dañuy consommer religion, dañuy consommer tariqa, dañuy consommer am sëriñ, ñoom seen liberté dafay ànd ak responsabilité. Liberté boobu bés bu nekk dalay won li la war ci sa biir liberté ak li la ci warut. Te Pape Cheikh, liberté sax amut. Liberté sax moo amut, parce que nit ki lépp lu mu bëgg am na lu ko koy tënk pour mu am ko, kon amoo liberté.
Dëgg la de, dëgg la de.
Waaw, yow sa jàmm gi sax dafa am lu la tënk pour nga am jàmm. Mais kon ana liberté? Liberté moo amut. Liberté amut ci àdduna bi. Liberté amut parce que loo bëgg ci kaw suuf rek am na condition yu la koy may, mais li lay conditionné dàq na sa liberté. Kon nag nit ñi il faut ñu nangu ne ñun duñu ay bàyyi ma, ñun ay doomi aadama lañ. Dañu nekk ci société. Société bi ci boppam mooy comme ni ko benn borom xam-xam waxee, Ibnu Khaldun, benn philosophe arabe la, jullit la bu màgg. Taalibeem yi dañ ko mës a laaj ne ko: sëriñ bi, sa xam-xam bëri na te jàng nga lool, dañ la bëgg a laaj sa njàng mi li muy rëy rëy, sëriñ bi, lan la la defal? Mu ne xam samay limite.
Xam samay limite.
Loolu la ko njàng defal. Te Pape Cheikh, nit lu mu jàng, lu mu rëy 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 rëy, te xamut limitam, xamut ñi muy waxal, xamut waxam fu mu yem, xamul droit nit ñi fu ñu yem, yaakaar na yow da ngaa jàng rek et puis yow yaay Yàlla ci kaw nit ñi, yow yaay kan? Non, non, yow yaay kan sax? Yow yaay kan? War ngaa luweet laaj nit ñi yow yaay kan. Même nit ñi def bàkkaar sax, bu ci mer ba ci xëm, parce que yow tooñuñ la déjà, Yàlla lañ tooñ. Yonent bi Yàlla daf ko waxoon ne ko balligh, waxal liñ la wax loo. Wa ma alayka illa al balaax. Dara du sa rôle lu dul jottalil. Du yow yaay gindi nit ñi, man maay gindi ku ma neex.
Maanaam du yow yaay jugé.
Non, non, doo gindi, doo jugé, doo dugal nit ñi safara. Waaye nag lii sa rôle mooy jottalil. Te jottali bu mu yem ci jottali rek, yaatalal, bégalal, bul xuppee, del avertir. Xam nga loolu mooy yonent bi. Loo am am pouvoir nag, da nga am ay limite. Nit ñi nag ñoo xamatut limite, seen limite lañ xamatul. Bu la réew mi tàccoo rek nga ne jeex na.
Nga foog ni yaa ci ne.
Man la. Léegi nag loolu man pour man damay jàkk dama lay jàpp ne jëfandikoo sa xam-xam. Nit bu jàngee dëgg-dëgg, man li ma nangu mooy li Ibnu Khaldun wax: nit ki bu jàngee, njàngam bi da kaa war a yóbbu mu xam ay limitam, xam li mu moom ak li mu bokk ak nit ñi ak lu moomut. Loolu daal mooy mbir mi. Moo tax nag boo xoolee réew mi tey, jeunesse bi bés bu nekk ñuy waxtaan ak ñoom, parce que dañoo jël ci seen bët yi ne leen am, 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 am. Te nit ki, man damay gëmloo man ñi ma nekkal mooy zéro to héros, zéro to héros. Maanaam ñun nit ku juddu mën nga ñëw bañ a fekk dara ci sa famille, mën a fekk dara ci say entourage, mais góorgóorlul ba tabax sa personnalité ci zéro boobu.
Parce que personnalité bi mooy richesse bi.
Mooy richesse bi. Parce que damay wax xale yi bés bu nekk, baat bi miit nañ ko ci man. Tubaab yi dañuy wax naan il faut faire beaucoup de choses pour être quelqu'un, pour avoir quelque chose. Man ma ne man dégguma tubaab, mais nanguwuma loolu. Man li ma nangu mooy il faut faire beaucoup de choses pour être quelqu'un. Moo tax sufiyanke yi, sëriñ si yëpp, ñoom verbe être la ñuy conjuguer, mais duñ conjuguer verbe avoir. Parce que li nga moom lu tuuti la. Li nga doon moom la ñuy doyee sur religion yi pour doon dara. Suñ tariqa yi li muy rëy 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 du pour am dara, pour doon dara la.
Doon dara la, dëgg la.
Njàng mi tamit lu mu rëy rëy du pour am dara, pour doon dara la. Njàngum Sénégal biñ li ko yàq, xam nga lan la, Pape Cheikh? Mooy dañoo dem ba képp ku dugg ci njàng mi rek pour am dara la. Moo tax njàng amatut, faaleetoo, gëmatoo. Te ñun ba ñuy gën a doon xale, li ñu doon dégg mooy man maa formé booy bi, xale bi sama loxo la jaar, ministre bi wala kilifa gi maa ko jàngal. Soxlawuñu woon salaire, mais victoire kii sama loxo la jaar ba doon nii.
Diw maa ko yar sax.
Maa ko yar, dañ ko tiitaroo. Waaye léegi yow njàng mi lan nga ci war a am, njàngale mi? Léegi nag ñiy jàng tamit jàngatuñ pour xam, dañuy jàng pour ne dañoo bëgg a tekki, dañoo bëgg a am. Léegi xoolal ñaari yéene yooyu. Ku njëkk da doon am amuuru maa tabax, maa formé doomi aadama bi, maa ko tabax. Kële tamit ne man daal damay jàng pour xam, ëllëg man danaa présenter sama bopp àdduna bi. Léegi xoolal jamono ji, kiy jàngale dafay ñëw ne lan laa ciy am, wër naa fu ne aw ma dara, ma ne naa dugg ci njàngale mi. Pour lan? Ëllëg bu ma amee congé rek ut visa daw sànni fi njàngale mi, su ma dajalee wecce tuuti tukki wala defi dara bàyyi fi njàngale bi. Kon yow amour, amoo amuuru joxe xam-xam. Dégg nga, yow yaa gën a soxla sa bopp que élève yiñ la booleel. Kon naka la xam-xam mën a demee? Amatoo amuuru joxe xam-xam. Kiy jàng ci tamit jàngul pour ne damay jàng ci pour am xam-xam pour ëllëg ma mën a participer man ci réew mi, mais damay jàng pour ëllëg ma mën a am dara. Wax naa ko benn waajur benn jour bu ñëw interpellé ma ci doomam, ma ne ko xam nga lu ma gëm mooy doom kenn du ci investir, bakkanu jàmbur kenn du ci investir, matériel la ñuy investir, parce que kii mën naa màgg bëgg leneen. Ah, te léegi da ngay dégg dëkk bi sax ah.
C'est vrai que yaa ngi waxee feneen fu nit ñi dul waxee. Et c'est exceptionnel.
Waaw, parce que loolu yëpp mooy débat bi nga indi, mooy Sénégal dañu war a ñeme débat. Xanaa xamoo Pape Cheikh, saaga yu bëri yëpp ngay dégg, ñàkk a vide la rek. Vide la ak rancune ak ñàkk a ñeme débat. Nit ñi dañu war a ñeme débat. Nit wax, Pape Cheikh, kenn du ko lekk, dañ koy déglu rek. Wax dañ koy déglu rek, kenn du lekk wax. Kon nañ ko teg ci table bi, ñu déglu ko. Bu boobaa interprétation doomee aadama yi mooy présenté nit ñi. Mais nappante bi jaru ko. Comme Pape Cheikh, maak yow am na benn position boo am, am na nit ñi nuñ la bëggee, am na foo toll, man am naa fu ma jaar, aw ma ko te ñemewu ma jàkkaarloog Pape Cheikh ci domaine yëpp. Léegi dama koy utal ali bi, jël kële, jël kële, jël kële, préparer leen pour ñu attaquer ko, dimbali ma. Loolu moo fi am léegi, sëriñ bi. Fekk ñeme woo jàkkaarloog moom parce que amoo personnalité boo jàkkaak moom, bokkoo leen ay jàpp, bokkoo leen fa ngeen jëm.
Muy ab ragal.
Voilà, loolu nag saaga yeeg vidéo yeeg yëpp, loolu moo ko indi léegi. Ñoom ñëpp du dara lu dul ay nit ñu vide lañ, ñoo xamante ne li ñuy laaj sax boo leen ko jiitaloon mënuñ ko, mais ki ko yoralee neexut. Il faut ñu nangu lu Yàlla dogal. Dama koy wax xale yi bés bu nekk ne leen boo demee ci kër yi sax stress yi nga dégg nga souci yi nit ñi am, mais stress yëpp ñàkk a nangu lu Yàlla dogal rek la. Faible goitre yi nga gis ci biir kër yeeg tension yeeg cardiaque yu bëri yi du dara, Pape Cheikh, du dara lu dul nit ki ci boppam da daan amortir, yenu, dékku. Loolu lañ xamee woon doomi aadama. Léegi yenootuñu, dékkootuñu, jàmmaarloowuñu ak alam bi, adduna bi ni muy déroulé. Léegi lu ñëw rek ñu xëpp ko nit ñi, yuuxu, jàmbat. Mais ñi fi nekkoon, adduna bu bees amut. Pape Cheikh, lépp loo gis mu xew, aaya wàcc na ci, xadis wàcc na ci, kon démb la xewoon.
Dëgg la de, adduna bu bees amul.
Amut. Li fi newoon rek kay ñëwaat. Bu nit ñi meloon ni ñi jiitu rek, dégg nga, adduna bi meloon ni melaat. Amul. Man de, man moo déggaguma lu bees ci réew mi.
Dëgg la de.
Da ngay indi ay sujet télé, ñëpp di ko waxtaanee, fekk fañ ko doon waxtaanee, buñ ko fa waxtaanee du agsi fii. Ña ko doon séq, buñ ko séqatul ci kër yi, mu génn ci mbedd mi. Kon nag nit ñi il faut ñu dellu nañ meloon rek. Alam bi dellu na meloon, waaye lu bees amut. Li bees amut mooy, Pape Cheikh, wax ma Lan moo fi xew ci àdduna bi tey ñu ne bulet amut?
Amut de.
Du ci religion yi, du ci kër yi, du ci famille yi. Moo tax toujours dama leen di wax ne, wax naa ko xale yi, dañuy reetaan, waaye li ma wax dëgg la. Mooy damay toog ak xale yi ne leen, jigéen ñu bëri, dëkk bi feebaru xol yi bëri na. Dara da lay naqari, mais waxal ak ki ngay waxtaanal, mu jox la interprétation, nga ne ah, mu jeex. Mais Pape Cheikh, imaginel nga toog rek sa xol bi di métti, nga yeewu rek mer, kaay ndékki, ndékkiwuma, kaay añ, añuma, kaay reer, reeruma. Koo ko def, boo ko tegalee 2 jours amoo loo lekk ci biti lu baax, nga commencé am tension bu wàcc. Bu yàggee, yow miy sëy wala yow mi nekk ci kër gi, bu sa tension wàccee, bu yàggee looy am? Tension bu yéeg. Ah, soo amee tension bu yéeg, bu yàggee looy am? Cardiaque nga jëm. Boo amee cardiaque, bu yàggee loo jëm? Goitre nga jëm. Garab yi ñu lay jox du la faj, interprétation moo lay faj. Mooy yow yaay interpréter sa bopp, sa entourage, li ngay gis.
Tout est interprété.
Da ngay wér, da ngay wér. Moo tax nit ki noonu lay fajee boppam. Nit ki noonu lay fajee boppam ci ay interprétation. Moom Moo ñu sonal.
interprétation moo ñu sonal.
La nga seen interpréter ko nu la neexee, moo la indi li la dal. Yow li la dal nga interpréter ko ni la neexee, moo la indil yow it li la dal. Mais nit ñi teguñ kenn dara. Parce que man li ma gëm mooy kenn talul kenn. Kenn ku nekk bu yeewoo rek mu ngi xool li mu amul naka la koy amee.
Sa bopp doy na.
Te man booy loolu laay wax ak ñoom, ñi ma dëkkal, sama xarit yi, sama dëkkandoo yi, 24 heures sur 24. Man damaa gis ne kaddu dafa garaaw. Pape Cheikh, xoolal, da ngay gis ku damm, kaddu jang ko.
Maanaam, j'ai pas.
Nit ku damm.
Nit ku damm, waaw.
Kaddu rek. Delloo yax bi. Ëf di wax, ëf di wax ba yax bi wéraat.
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la de.
Waaw, nga gis ku feebar, ñu ëf di wax, ëf di wax, ëf di wax, bopp bi tane na, nga ne waaw. Moo kaddu dafa garaaw.
Dëgg la.
Kaddu dafa garaaw, moo tax nit ñi il faut ñu ñemee waxtaan. Léegi boo duggee ci kër yi, li ma seetaan, waxtaan amatul, ku nekk ngi sëgg sa téléphone.
Portable.
Kenn waxatul.
Wallaahi.
Te li gën a garaaw tamit, dérive yi am, jigéen ñi daw génn ci mbedd bi, nangam nangam. Loolu dafa am lu ma ci jàngat. Boo demee ci Alquran, bëgguma indi aaya ak hadis, waxtaan bi laa bëgg, débat bi ñëpp moom ko ma, voilà, ñëpp profité fi.
Parce que man maa ngi comprendre.
Voilà.
Su ma comprendre, leer na ma ni ñii seetaan itam Ñu ngi comprendre.
ñu ngi comprendre. Waaw, Sayyidatuna Mariam, ba mu nekkee ci yaayam ak baayam, nisaroon ne bu ñu amee doom dañ koy jox Yàlla. Muy jigéen, Yàlla ne bëgg naa, ci gàttal. Mu jox ko. Mu nekk fa ab diir, joxuñ ko lekk, joxuñ ko naan. Bu ñëwee fekk ko mu pom ak banaan ak yàpp ak lépp nekk fa. Xam nga lu ko waajuram yoo waxoon? Foo jëlee lii? Gis nga, foo jëlee lii, ba mu génnee ci famille ba léegi la booy yi ñeme. Ñun ba ñuy gën a doon booy, ñeme woo indi 1000 sa kër. Léegi lan moo tax léegi jigéen ñi ñemee indi million seen kër te kenn du leen wax foo leen jëlee lii? Léegi laajatuñ xale yi, muy jigéen muy góor, papa yeeg yaay yi laajatuñ.
Seetlu naa ko ci kër yi, ci xale yu ndaw yu jigéen.
Laajatuñ kenn ne ko foo jëlee lii.
Bu ndaw day génn, indi téléphone bu cher, indaale xaalis bu bëri, jox ko ay waajuram. Léegi yamatuñu sax ci duñu la laaj foo ko jëlee, mais dañu lay gërëm.
Voilà, gërëm la.
Sax ci famille bi.
Waaw, xeeb ñuy say rak.
Xamul sax fi nga ko jëlee.
Léegi nag foo jëlee lii amatul ci famille.
Amatul ci famille, effectivement.
Léegi nag loolu indi na dérive. Xam nga yaa ma laaj ndaw ñi léegi, départ gi départ ci mbedd mi, sañ-sañ giñ am ci mbedd mi. Te teg ci, Pape Cheikh, dafa am lu am solo. Tubaab yi, bëgguma citer kenn parce que télé lañ nekk te débat bi man merewuma kenn pour wax, dama bëgg ñëpp bëgg mu yaatu, débat comme ni nga koy defee.
Loolu moo tax ñu invité la.
Voilà.
Defe naa Sénégal la yëpp xam nañu sa mission. Xam nañu liggéey bi nga xam ne bi nga ko tàmbalee ak léegi mu ngi bëgg a yàgg. Démb bi ñuy préparé émission bi, man ak ñoom Thioro Mbar ak Modou Ndiaye, suñu question yi ñu doon posé wu mooy naka ngay def. Parce que liggéey bi ngay def mooy récupérer ndaw ñi ci banlieue bi ngir xeex banditisme ak insécurité. Di liggéey boo xamante ne ay at a ngi nii nga koy def te xaaroo ci kenn. Sa ay propre moyen ngay demee. Donc du coup waxtaan wi ngay amal nii di ko jagleel ndaw ñi, defe naa c'est tout à fait normal.
Dëgg la, dëgg la, parce que mooy li ma la wax rek, mooy nit ñi dañoo ñemeetul waxante. Waaw, foo jëlee lii moo indi dérive bi. Moo tax booy yi ñemee jëli lu leen neex ci mbedd mi parce que waajur yi laajatuñ leen foo leen jëlee lii. Foo jëlee lii moom, nee naa la Sayyidatuna Mariama, bañ fekkee Yàlla indil ko ñam wuñ xamul fu mu jógee, automatiquement waajur loolu faw mu laaj doomam foo jëlee lii. Bu la leeree ne loo yóbbu sa kër, sa papa ak sa yaay dinañ ko lijjanti, di nga def ndànk doylu, di nga doylu. Te Pape Cheikh, Gis nga, damay wax booy ne leen il faut sujet pour manipuler l'objet. Xam nga, sujet mooy bakkan, mooy luy dund, objet mooy lu dundul. Ah, parce que doomi aadama mooy sujet, lu dul yow objet ga. Kon fekk yaa ngi ñëw yëg ne yaay sujet rek, yow yaay manipuler objet bi. Te damay wax ne boo ñëwee ci tarixa tijaaniya, am na lu ñuy wax jawtu kamal. Su ñuy jàng jawtu kamal ci wasifa, am na benn lettre. Damay wax booy ne leen allahumma salli, non, buñ topp wëy yi ak régime bi ak xaal bi, nañ dem ci texte yi, lan lay jàngale. Bu ñu nee allahumma salli ala ayni rahmati rabbani, yow Yàlla jullil ma ci jëmmi yërmande Yàlla ji, ñu ne Waaw.
foofu. Sama genre bi, rythme bi rek la ñuy topp.
Voilà, rythme bi ak xaal beeg daanu bi, fekk texte la.
Ak explication.
Ba tey wax laa lay wax. Kon Jawharatul Kamal dafay wax te nopp koy dégg. Kon il faut ñu expliquer leen mbir yi. Sama te gis nga Pape Cheikh, dafa am lu am solo. Mooy musique. Xam nga kuñ ko araamal? Mooy ki koy fecc. Parce que musique bi, mélodie bi dafa gunge parole yi. Kon ki koy fecc bokkatut. Musique bi, mélodie bi dafa ñëw rek gunge parole yi.
Mais wax la.
Waaw, parce que musique mu ngi tàmbalee ci slam, mooy taasu arab yi, waaw, poésie, ñi naan slam. Loolu kaddu la rek, ñu neexal ko pour toucher sa bon sens wala say sentiment. Ñu dem ba ci yàgg, am ñu dëgër bopp, ñu dolli ci mélodie. Waaye boo feccee, sanctionné nañ la. Nañ ma baal nag fecckat yi, waxuma leen dara. Mais li am solo mooy ñu nit boo ñëwee ba ci xadara bi, ñu ngi sikkar, gaa yi di xaal, nañ dal, nañ dal. Mélodie bi daf ñuy sànni ci kaddu yi. Li tax Cheikh Tidiane na neex na ànd, mais mélodie bi day am, dafa bëgg ñu dégg wax ji ci biir. Yàlla jullil ci jëmmi yërmande Yàlla yi, ñu ne kan mooy Muhammad Rasulullah. Léegi nag kooku ki raw ci nit la ñu tudde turam, waaye jullil ci kan? Jëmmi doomi aadama mi nga xamante ne mooy markazil fuhum wal maani, mooy centralu dégg-dégg ak valeur yi. Bu fekkee ne doomi aadama moom mooy centralu dégg-dégg ak valeur yi, kon doomi aadama ci boppam dara waru kaa valoriser, parce que mooy aynu, mooy markazil fuhumi wal maani. Kon bu fekkee ne yow yaay valoriser, kon Pape Cheikh, du borode bi moo war a doon sa valeur, du Getzner bi moo war a doon sa valeur, du Almadi nga dëkk, du immeuble bi, du oto bi ngay dawal mooy doon sa valeur. Déedéet, du doon sa valeur. Te Pape Cheikh, maa ngi wax wax ju garaaw, gars yi duñ ci bàyyi xel. Mooy nit ki lépp lu muy tiitaroo, lu mu am di ko tiitaroo rek, mu ngi woon alam bi ne mérito wu ko, moom gëmut woon ne moom war na mën a am lii. Waaw, jomb na ko. Koo gis muy tiitaru rek, mu ngi jàngal nit ñi indirectement ne jomb na ko, da kaa jomb. Waaye doomi aadama bu yëgee ne moom moom la, lu dut moom moom la. Non, il faut mu doon nit ku sympa, il faut mu doon nit ku humble, il faut mu doon nit ku libre. Man nit tiitarukat du ma la mere, dama lay yërëm, parce que dama naan ay bu amut woon lii. Moo tax nag tiitarukat yëpp nag buñ amul, réew mi day toj. Moo tax Yàlla nag bu bëggee jàmm réew mi, da leen di mosal. Jàmbaar yi mel ni ñun nga xam ne ñeme nañ ñàkk, ñu xañ leen baa ñu mosal leen tuuti, baa duñu am dara, parce que am nañ stabilité intérieure. Parce que ñoom ci boppam, dégg nga, ay markazil fuhum wal maani lañ, ay central yu dégg-dégg lañ ak valeur. Dañuy valoriser, mais pas kenn di leen valoriser. Te loolu doomi aadama la. Léegi nag ki ci raw mooy Muhammad, moo tax moom la ñuy cité, waaye ñun ñëpp la ñuy waxal, muy man muy yow. Dégg nga, mu ne ko yow ci sa bopp, yow yaay saaxibul xaqi rabbaani. Ci biir Jawharatul Kamal mu ne doomi aadama yaay centralu dégg-dégg yi ak valeur yi. Ba pare mu ne ko yow yaay propriétaire de la vérité divine. Yow alalu Yàlla yaa ko moom, yaa koy séddale. Waaye nag il faut nga am xolu Yàlla ba pare doo ko séddale. Waroo mer, sa bët bi warut a gis lu dul, dégg nga, ay innocent, ñu néew doole, ñu ma war a combler, ñu ma war a gindi, ñu ma war a yërëm. Loolu foofu la la Jawharatul Kamal di yóbbu. Moo tax nag bo man ki koy def di xaal di daanu yem ci régime bi, moo kiy fecc musique bi ci soirée bi, ñoom ñaare yem atte. Kii dafa nekk milieu bi rek, kii nekk milieu bi, waaye ñoom ñaar yëpp ay innocent lañ. Ñoom ñaar yëpp ay innocent lañ, parce que kële bu jëriñoo musique bi day doon beneen nit, kii tamit bu jëriñoo xadara bi beneen nit lay doon. Loolooy indi différence. Waaye bu fekkee nga jóge ci xadara bi, ma jóge ci soirée bi, ñu bokk même jikko, kon kenn ku nekk na laaj ñaar ñi, mais fa ñuy dem di fréquenter del si waat, lan la ñu indaale. Moo tax doomi aadama ci boppam il faut mu góorgóorlu. Mooy li ma la wax, il faut faire beaucoup de choses pour être quelqu'un, mais pas pour avoir Quelque chose.
Quelque chose.
Tubaab bi loolu la ñu jàngal. Mais ñun gëmuñ tubaab bi. Njàngaleem ñun njàngale Muhammadu Rasulullah lañ gëm. Te njàngale boobu moo wàcc ci maam Serigne Touba, moo wàcc ci maam El Hadj Malick, mooy wàcc ci maam Limaamu, Cheikh Ibrahima Niass. Njàngale yonent bi la.
Te jot na ndaw ñu doon quelqu'un.
Voilà. Xoola, dafa jot ñu doon loolu. Te fi mu toll nii, nit ñi lu ñu am rek la ñuy ut, te lu ñu doon moo gën. Cheikh Ibrahima Niass bi muy dee bor la bàyyi.
Doon lu ñu am, wallaahi.
Baay bi muy dee bor la bàyyi. Yonentu Yàlla Muhammad bi muy dee bor la bàyyi. Mais xoolal li bàyyi def ci lu baax ci àdduna bi. Te pourtant bi muy dee bor la bàyyi. Te dañ ko classé woon ci miskin yi. Te pourtant bi muy dee bor la bàyyi.
Wutul woon lu mu am.
Xoolal loolu. Te xoolal foo tourné ñu gis teraangaam.
Wallaahi.
Waxuma li mu def ci sa xel mi ak sa xol bi, mais li mu def, li mu œuvré, lu palpable. Te pourtant amul woon compte banque. Moo tax benn waaye dama ko wax ne ko suñ sëriñ si nañ leen fonk. Li tax boo laalee Sëriñ Touba nit ñi tàkk, nga laal Alaaji Maalik nit ñi tàng, parce que biñ dee dañ leen rob ci xolu nit ñi. Xam nga lan moo tax nit bu deewee ñu rob leen ci xolu nit ñi ba nit ñi duñ am sago? Sëñ Touba, Alaaji Malik, Cheikh Ibrahima Niass, kenn du ci Yàlla. Ay doomi aadama yu mat lañ. Seen mat yéem ñu, ñu bëgg a mat ni ñoom. Loolu rek la. Te ñoom dañoo créer compte affection, moom lañ téye woon doomi aadama yi, mais du compte bancaire. Comprendre nga? Léegi nag compte bancaire la ñuy téye nit ñi.
Ak am am.
Moo tax suñ la gëjee gis fàtte la, suñ la gëjee dégg fàtte la. Looloo créer buzz ci àdduna bi.
Est-ce que
Mais boo ñëwee ci sëriñ si, soxla wuñ buzz parce que ñoom ci xolu nit ñi lañ nekk. Mais kii nga xamante ne ci bëti nit yi la nekk, buñ ko gëjee gis fàtte ko. Yow nit média nga, comprendre nga. Buñ la gëjee dégg fàtte la.
Lay fàtte.
Da ngay créer buzz.
Wallaahi, wallaahi.
Léegi nag buzz boobu nag, boo gëmul Yàlla, noo ko amee baax na. Soo gëmul Yàlla, noo ko amee baax na.
Boobu baax na.
Waaw, na nga dellu si waat ci en ligne rek. Mais bu fekkee ne yow nit dëgg nga, yow compte affection ngay am ak nit yi. Serigne Touba compte affection la amoon ak alam bi. Ba boo ko laalee rek nit ñi joxe seen bakkan. Maam Alaaji Malick, Cheikh Ibrahima Niass, dégg nga, maam Limaamu, dégg nga, koo ci laal nit ñi jox la seen bakkan. Te photo rek lañ gis si ñoom, wala sax amuñ photo. Compte affection lañ amoon ak nit ñi. Te sëriñ bi, compte affection boo ko amee sa jabar sax du la bàyyi. Compte affection boo ko amee sa xarit du la bàyyi. Compte affection boo ko amee état bi sax duñ la bàyyi. Moo tax man dama doon ñaan, dégg nga, sunu njiit yi léegi nañ fexe ba seen militant yeeg seen militante yi ñu créer affection seen diggante, pas liñ leen di jox, parce que liñ leen di jox day jeex. Te ci bët rek la yem ak nopp, te nit mënoo ko jox lu ko doy, Yàlla rek ko mën a jox lu ko doy. Moo tax boo xoolee, soo xoolee dérive yi nga xamante ne tey ñu delluwaat ci question bi ma laaj ndaw ñi.
Te man maa ngi topp waxtaan bi ba 13h jot, journal baa ngi war a jàll.
Voilà, kon ndaw ñi, pour ma tëj, mooy dañ ne leen fexe leen rek ngeen am. Dañ leen te ñun mag ñi dañu doon wax rek fexeel ba doon dara.
Doon dara.
Léegi nag nañ delloo ndaw ñi ne doon dara gën am dara. Bu boobaa ñu tàmbale ko jàngalewaat ci école yi, tàmbale ko jàngalewaat ci xadara yeeg daayira yi. Gis ne kon sëriñ bi utu jàppuñ sëriñ pour am dara, waaye dañoo jàpp sëriñ pour doon dara. Te gis nga Pape Cheikh, sëriñ sax doyewuñ ko àjjana. Sëriñ sax du àllaaxira lañ koy doyee. Sëriñ àdduna lañ koy doyee. Àllaaxira Yàlla rek ko moom. Te sa àdduna bu nit ñi ne eskay rek, Yàlla ne eskay. Moo tax nag kon jàngale bi, comme communication bi dafa war a jàllaat ci beneen sens. Bu boobaa état bi dana jëriñ nit ñi, te danañ ko bëgg. Sëriñ si liñ amoon ci xale yi danañ ci dellu. Politiciens yi liñ amoon ci askan wi danañ ci dellu. Mooy communication bu raté, dégg nga, ak leneen luñ gëmloo nit ñi lu nekkul ne moom mooy vrai mbir mi.
Macha Allah.
Mën naa ne ci gàttal loolu laa bu doon.
Mu ngoog. Donc loolu pourtant laaj bu njëkk bi la rek. Yeneen laaj yi dañu koy denc ba ci kanam tuuti, puisque benn waxtu jot na. Chérif Dia la ñu leen di bàyyeel, bu ko defee mu jukkil ñu xibaar dugg bëccëg gi. Jàngat bi ci première partie bi benn baat rek la: doon dara gën am dara, di ay kàddu yu jógee ci Cheikh Aziz Ndiaye. Ñu bëgg lool ci jàkkaarloo bi ñuy jàkkaarloo tey ci bëccëg bi ci Télévision Futurs Médias. Daañu dellusiwaat ci kanam tuuti.
Aujourd'hui, c'est le jour. Je dois briller, épater, éblouir. Ma devise, bien dans ma peau, bien dans ma tête. Ok, je suis prête. C'est parti. Présentation dans 3, 2, 1.
Être bien dans sa peau, c'est être bien dans sa tête. Pau Pau illumine chaque jour votre peau et vous aide à préserver un teint plus unifié.
La suite, suivez-moi sur les réseaux sociaux.
1xBet, profitez d'une vraie sensation, une vague d'émotion, une poussée d'adrénaline, le goût de la victoire. Êtes-vous prêt? Découvrez.